Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaati lwahmi wa akrimna bi nuuri lfahmi waftax calayna bi maxrifati lcilmi wa xassin axlaaqana bilxilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Alhamdulillahi alladi axyaana baxdama amaatana wa ilayhi nusuur. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jàmmal, di ko ñaan mu boole ñu defal sutura, defal ñu tawféex, defal ñu mucc. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di bég lool ci ni ngeen di toppe jotaay bi, rawatina ñi nga xam ne dañuy xaar Almisbaax, waaye rawatina fajaru dimaas yi nga xam ne dañuy waxtaane lu jëm ci wàllu ñaan. Yal na yàlla barkeelal ñu te defal ñu réewum jàmm. Fajaru dimaas dañuy waxtaane ñaan, te mooy li dox diggante suñuy diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala. Te waxoon naa la ñaan mooy jaamu yàlla, ñaan mooy jaamu yàlla, ndax bi ngay jaamu yàlla yaa ngi ñaan yàlla, ndax dangay def loo xam ne yaa ngi ciy xaar ak payam, kon jëf la. Waaye boo seetlu woon jëf ji da koo tudde ak fay, waaye lum la ci jox dala koo may, lum la ci jox rek dala koo may, daanaka amoo ci dara. Ndax boo ko ne woon dama julli fay ma sama payug julli gi, mu ne la bi ngay julli suuf si nga taxaw maa ko moom, xaar ma defal la facture taxaw bi. Ngelaw li nga doon noyyi maa ko moom, xaar ma defal la facture ngelaw li. Bi ngay sëgg di lem sa ndigg leeka siggi maa la ko defal ci sama kàttan. Bu génnee lam ca am lépp, sa jëf ji jeex tàkk. Moo tax lum la ca defal ak lum la ca jox rek xéewalam la. Moo tax ñaan mooy jaamu yàlla. Suñu ay bis gee ñu génn te dégluwaatoon ko, bi may jeexal jotaay bi dama tuddoon genn ñaan, te mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. Ba ma ko waxee dama cee yemoon ndax bëgg ñu jàng ko ba mokk, ndax bariwut, ay baat yu néew la, waaye ci ñaan yi gën a màgg la bokk, ci ñaan yi ñu tuube yi ci gën a rëy la bokk, ci ñaan yi ki nekk ci ay jafe-jafe te bëgg cee génn yi ci gën a rëy ci la bokk. Bari na mbokk yu ñu woowaat yitte woo woon ko, ma ne leen woon danañ ci ñëwaat ci beneen Almisbaax boo xam ne ci lañ koy gën a yaatale, ndax dama junjoon ñaan gi ngir ñu xooliwaat ko. Ñaan la goo xam ne ni nga xamante ne ñaani sunna yi yépp am njariñ, biitim daa bokk ca yooya, rëy lool.
Jullit bi war koo yittewoo, war caa bàyyi xel ci bu dégluwaatee xelam ak xolam ak ni nga xam ne noonu la koy waxe. Ndax bi mu ne laa ilaha illa anta, waxoon naa la ci yi ko jiitu ne kii ñaan borom bi subhaanahu wa taala da koy bàkk, da koy kañ, da koy delloo njukkal. Subhaanaka ba tey man ca kañ yaag bàkk ya, waaye ñëw ci moom nit nag ne ko man de ab tooñkat laa. Loolu mooy li ngay déggee ci kaw muy mantuux bi. Mafhum bi nag mooy maa ngi sàkku sa njéggal, maanaam tooñ gi ma nekkee wala jafe-jafe yi ma nekk, yow mi nga xam ne subhaanaka yaa ma ci mën a génnee, yow rek yaa ma ci mën a génnee. Bu ko defee mu génnee la ci. Ñaan la goo xam ne ci alquranul karim la nekk, waaye dafa am xissa boo xam ne moom la àndal. Xissa bi yonent bu ñuy wax Yunus, Seydina Yunus alayhi salaam, di kenn ci yonent yi nga xam ne yàlla moo leen yónni woon ko ci aw nitam ngir mu gindi leen, awale leen ci yoonu ñu jaamu ko moom yàlla te wéetal ko. Yunus woo nitam ñi woote bu yàgg, woote bu yàgg, di waaraati guddi, di waaraati bëccëg, waaye mbooloo mu néew ko wuyu, mbooloo mu néew ñoo ko wuyu. Nga xam ne Yunus dem na ba découragé, dem na ba découragé. Découragé googu nag moo ko yóbbeen. Xam nga benn sikka ngi noonu, yow mi nga xam ne dangaa découragé, jëlal ñaan gi kon danaa ci ñëw. Waaye jaaxle dikkal ko ndax wooteem bi daa yàgg te ñi ko wuy si dañoo néew. Yunus juum, waaw, Yunus juum, donte yonent la, njuumteel yonent nga xam ne bu doon ci nitu kese kese du garaaw, waaye yonent moom yonent la. Loo gën a jege yàlla lëm lay muñal gën a néew, ndax fi mu la teg waratoo fee nekk di de ko ne. Am na koo xam ne saal bi mu toog daanaka wokkatu sax dootu ko def, ndax barab bañ ko teg moo kawe. Moo tax am na yoo xam ne sëñatu ko, sëñatu ta wax jot li ma ndox mi, sëñatu ta wokk boppam, sëñatu ta def yu bari. Waaye am na foo xam ne bu fa toogee, bu bëggee sëqët sëqët, bu bëggee ñandu sax génnee musuwaaram ci poosam, ñandu defaat ci poosam, ndax fi nga nekk tax, fi nga nekk dalaa may nga def yooyu. Am na foo xam ne boo ko fa defee ku la gis danaan kii dafa doyee di, xoolal li muy def, te pourtant nit a nga ko def ci mbedd mi nga romb ko, waaye doo ko wax dangaa doyee di, ndax tolluwaay yee bokkut. Yonent moom fa mu nekk daa kawe, moo tax wërta def yenn njuumte yi. Moom Yunus mu daal di wax waa dëkk ba ne leen bu subaa wala tey ci ngoon suñ borom dana wàccee mbugal, gannaaw damaa woote ngeen bañ maa gëm. Mu mel ne yàlla da ko naan Yunus gaawtu nga de, gaawtu nga de. Man xam nga yàlla moom keneen la, moom ay mbiram logique am bokkut ak suñ bos ñun. Ñun nit buñ santee nit dara mu bañ, buñ amee doole juñ ko mën a wone suñ doole dañ koy won ci saasi. Yàlla nag day santaane ak jaamu yàlla, am ñu taxaw ne ko defuñu, am ñu taxaw sax di yàq li mu digle ci lu baax, waaye du tee mu bàyyi leen ñuy noyyi ci ngelawam li, mu jox leen i xéewal ñuy dawali oto, mu jox leen i xéewal ñu ami kër, am alal ci seen poos, di dem ak a ñëw. Mu mel ne li ñuy def da koo neex te pourtant neexu ko, waaye dañ koo mënta raw rek, moo tax yàkkamtiwul. Bu dee nit moom ca saasa la lay won mooy kan. Moo tax léeg-léeg nga nit di bàkku naan daf maa xamul rek, wallaay daf maa xamul rek. Yàlla moom loolu du ko ci fekk. Moo tax bi Yunus meree, gannaaw wax na leen ne leen suñ borom dana wàccee mbugal bu subaa te amu ci ndigalul boroomam, borom bi subhaanahu wa taala daal di toog di ko seetaan. Gannaaw da leen wax ne leen tey ci dimanche ji bu 10 heures jotee te gëmu leen ma, lu metti dana fi xew. Dimanche jot daa mel ne dëkk ba daa gën a neex sax. Yunus nag xajatut ci dëkk bi. Nee nañ bu génnee ci mbedd mi fu mu jaaree ñu ne ko waa sawaay ana mbugal mi fu mu toll. Xam nga nit ñi dañoo mën a tooñ, dañoo mën a mbalak. Bu doon tey la da nga naan ñu koy def ci TikTok yeeg, di ko def ci statut WhatsApp yeeg, kenn ku nekk di ko yëjji ak di ko mokke. Yunus nag xajatut ca dëkk ba, kersa jàppati ko, mu defaat leneen lu garaaw, mooy mu dugg ca gaal fas yéenee génn dëkk ba te amaatul ndigalul boroomam. Ñaari yoon a ngoog. Tooñaange yi mu tooñ, bi mu duggee ci gaal gi, gaal gi dem ba ca digg géej ga, la cay xew xew ca, bañ jël ko sànni ko ca ndox ma. Borom bi ne ko kaso laa lay tëj, kaso. Yàlla fépp kasoom la. Kum féexal nga féex, waaye kum tegi jafe-jafe nga nekk sa biir kër ba pare mu mel ne kaso ci yow.
Yàlla nañu teggil suñu jafe-jafe ak suñu xat-xat. Am na koo xam ne li dëkk bi di yaatu yaatu daa xat ci moom, ay xat-xat doo nga ko yóbbee ak i jafe-jafe. Yunus nag ci jafe-jafe yooyu li jëm. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala def ñu sànni ko ca géej ga, jën wa wann ko. Borom bi jox ndigal jën wi ne ko dama laa digal nga wann ko, waaye digaluma la nga reesal ko, bul ko sàqami, bul ko reesal, dama koo pine. Yonent yàlla Yunus boole lëndëmu géej gi ak lëndëmu biir jën wi. Waaw, lëndëmu géej gi ak lëndëmu biir jën wi, ne ci tumuranke yu metti yooyu, ne ci tumuranke yu metti yooyu, géej gi lëndëm këriis mu ne ci biir. Yunus xam ne caaxaan faaxee, waaw, damaa juum, lii kaso la, ci la ma suñ borom tëj. Mu daal di tàmbali nag, mu daal di tàmbali nag, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Rek moom Yunus ci biir jën wi, suñ borom bàyyi ko fa rek ba mu yàgg. Yàlla ne bu dul woon ak baat yi ngay wax yow Yunus, ci biir jën wi laa lay bàyyi ba yowmal xiyaam. Allahu akbar. Bu dul woon ak baat yi ngay wax, la labida fi batnihi ila yawmi yub'athun, dama lay bàyyi ci biir jën wi ba yowmal xiyaam, mooy doon sa bàmmeel. Waaye baat yi ngay sàbbaal xamatuma nu ma lay def. Waaw, xamatuma nu ma lay def, ndax nangu gi nga nangu sa tooñ gi dafa ëpp. Waaw, ndax inni kuntu mina zalimin, al man ngaa wax ne ixtiraafu bi nadam la wal istixfaar wa takfiru ani zunub. Nit ki bi muy wax yàlla ne man ci tooñkat yi laa bokk, rëccu la, nangu bàkkaaram la, ak ñaan jéggal ak tuub, loolu la àndal. Borom bi subxanahu wa taala génnee ko nag ca jafe-jafe yooyee mu nekk. Ki nga xam ne dafa nekk ci jafe-jafe, léeg-léeg daa am lu ko yóbbee jafe-jafe yi, nattu la bu ko yàlla teg, di xool ba xam mooy kan, muñal rek. Wala def nga bàkkaar boo xam ne ëllëg yowmal xiyaam mën na laa tàbbal sawara, suñ borom di la fóot fii, yow laa teel a teg say sanction fii, mu tàmbulee metti ci yow fii. Muñal te tuub, muñal te tuub te ñaan. Moo tax suñ borom subxanahu wa taala moo wax ne bu dul woon ak baat yooyu Yunus doon wax, ma bàyyi ko ci biir jën wa ba yowmal xiyaam. Jafe-jafe boo mën a nekk nag, àggut ci nekk ci biiru jën, xanaa nekk ci biiru jën, jën wi nekk ak yow ci biir géej ga ba ca ndett la, àgg goo foofu. Te jaam bi àggoon na fa di wax baat yi, borom bi subxanahu wa taala génnee ko fa. Kon nag jëlal, waaw, jëlal. Bu fi nekk di laaj ay lim di sonal sa bopp, waaye xam nga fi teg njàqare tollu. Jëlal ñaan gi nga di ko ñaan, tey teewlu sa borom subxanahu wa taala, tey tuub say bàkkaar ak tooñaange yi nga ko def, tey ñaan mu génnee la ci, tey ñaan mu génnee la ci. Léegi tey nga génn ci. Ñaan la goo xam ne ngëneel yu rëy ci nekk, waaye ci teggi ay njàqare ak i xat-xat, génn ci ay jafe-jafe ak i musiba, waaye jàppandilal nit li nga xam ne moom la bëgg, jàppandilal nit li nga xam ne moom la bëgg. Amul benn jafe-jafe. Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da daan julli ba sëlmal, joxe ay jox ñaan ba noppi wax ne kuy xëy na nga ñaan nangam, kuy xëy na nga ñaan nangam. Yow mi jullit yaa ko moom, yaa ko moom. La cay secret bokkut ak loolu, la cay secret bokkut ak loolu. Loolu ña xam secret ya ña ngi ko xam, waaye am na loo xam ne mën ngaa bañ a àgg ca secret ya te am ko. Cheikh Fadel Ka, yàlla na ko yàlla yokku wér, suñu wëllëre wee ci sebi xotaan, dafa may wax ne ab jullit moom buy xëy ba wax ne bismillahi alladi laa yadurru maashmihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim, war naa xam ne am na kaaraange léegi. Yonent bi loolu la jàngale, nee na kuy xëy suba wax ko booy génn sa kër, dara du la lor ba ngay dellu si. Waaw, mucc nga ci lori nit, mucc nga ci lori jinne. Lu bàyyi ko wut ci saa borom mënut ci yow dara. Léegi nag boo ko waxee ba noppi, jërëtut kon sotti am ndox, jërëtut jàpp ne nit ki dalay fexeel, jërëtut tiit ci yenn yi. Wax ko te dem te bàyyi xel sa bopp. Bu sam njàpp tojee jàppaatal, Booy dugg sa barabu liggéeyukaay, jiital la sa tànku ndeyjoor, yéeneel nit ñëpp jàmm, waaye nag saxal ci di muslu saytaane tey wettali ko alxuraan. Mucc nga ku def loolu, mucc nga. Ñaan gii di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin day yëkkati màggaayu borom bi subhaanahu wa taala ak wane yëg-yëg buy wane ni nit ki da koo jege ak jaar ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu gëm borom bi subhaanahu wa taala. Ndax jaam bi da koy tudd, da koy sant, day lim xéewalam yi nga xamante ne mënta jeex, waaye mel ne ku koy ñaan mu dolli ko, mel ne ku koy ñaan mu dolli ko. Moo tax liñ ci mën a tënk lu yaatu la, ndax la ca nekk dafa bari, la ca nekk dafa bari. Addu'a bihi ta'kid alal istixfaar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku saxoo def istixfaar, jaala allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dayqin maxraja wa razaqahu min xaytu laa yactadib. Koo xam ne dangaa saxoo di def istixfaar, mooy astaxfirullah, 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 nga saxal ko, borom bi subxanahu wa taala dana defal bépp njàqare boo mas a dugg wala bu mën a doon nga am ca solution. Waaye xat-xat yi nga nekk yépp, borom bi subxanahu wa taala dana defal xéewal te it dana yokk sa wërsëg. Kon nanga ko saxoo, astaxfirullah, astaxfirullah, astaxfirullah. Bu dee da ngaa bëggub lim, 450 suba, 450 ngoon, mooy lim bi nga xam ne mën naa gën a tuuti wala mu gën a diggu doomu, ndax am na yu ko ëpp. Am na ñoo xam ne lim ba la ñuy jël, baat ba ak ya nga xam ne moo ci aju. Yonent yàlla Noox moo waxoon nitam ña ne leen wax leen astaxfirullah bu ngeen bëggee am, bu ngeen bëggee seen problème yi saafaraw, bu ngeen bëggee problème yi saafaraw, wax leen astaxfirullah. Fa qultu astaxfiru rabbakum la wax, innahu kaana xafaara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Jeex na. Bu ngeen ko waxee, bu dee da ngeen ñàkkoon wërsëg, léegi ngeen tàmbali koo am. Yursili samaa alaykum midraara. Boo bëggee doom wala njaboot gu barkeel, boo ko saxoota di ko ñaan yàlla, dana la ko may insha allah. Waaye dana la defal wërsëg woo xam ne doo ko fooge. Wa razaqahu min xaytu laa yaxtasib. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi yàlla baal bàkkaaram yépp dafa giñ ne wallahi, wallahi la yonent yàlla Muhammad wax, wallahi maa ngi giñ ci yàlla ne inni man yonent yàlla Muhammad la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi aksara min 70 marra. Nee na bis bi danaa ci jéggulu sama boroom, def ci astaghfirullah te di ko tuubal lu ëpp 70 yoon, lu ëpp 70 yoon danaa ko tuubal sama boroom ci bis bi. Kon ñaan ak jéggulu borom bi subhanahu wa taala lu am solo la. Moo tax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin mooy suñu ñaanu weer wi, mooy suñu ñaanu jeexitalu atum 2020. Boole ko ci sa kaggu, boole ko ci sa kaggu, boole ko ci say bagaas. Waaw, yaa ko moom, jullit yee ko moom, jullit yee ko moom. Waaw, bu doon ca mag ña, buñ la joxee ab dog ba noppi, dañ lay wax nag ne la da ngay weexal nag, da ngay weexal. Léeg-léeg ñun la da nga koy jaayante nag, nangam nga fiy bàyyi, nangam nga fiy bàyyi. Waaye mi ngi noonu. Bu ko defee jël ko, boole ko ci say ñaan, boole ko ci bagage yi nga xam ne moom nga yor, ndax ñaan li ci nekk ci aw yiw dafa bari lool. Aaye alxuraan yu baree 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 bari ñëw na ci, aaye alxuraan yu baree bari ñëw na ci. Waxoon naa la ko, borom bi nee na wa isa saalaka ibaadi anni fa inni xarib ujibu daawata daai ida daan falyastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarsudun. Yàlla nee na saa yu ma sama jaam ñi wooyee ma wuyu leen, buñ ma laajee rek maa ngi nii. Ñaan boo demee ci alquranul karim, suñ borom daf ñuy nettali jabari Imran ja ñu daan ko wax Xanna, moo jur Maryam. Dafa nisër, dafa dem ba nekk mag te amut doom, muy ñaan boroomam mu may ko doom. Bi mu ëmbee, xoolal ñaan, mu ne yàlla inni nazartu laka Maa fi batni muharrara fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma kii ma ëmb ci sama biir bi, mu doon koo xam ne ku gore lay doon, mu doon koo xam ne ab jaamukatu Yàlla lay doon, boo xam ne bu juddoo ma may ko Yàlla, may ko jaamukaayu Yàlla bi, mu di ko taxawu. Xoolal ñaan, nga xam ne jigéen dana ëmb sax dogu ñaan boroomam subhaanahu wa taala ci kim ëmb, bu màggee Yàlla defal ma ko mu doon nangam, mu doon nangam, mu doon nangam, mu doon nangam, suñ boroom defal ko ko. Toppal aaya ji ñu dem. Borom bi nee na ba mu amee doom mu nekk jigéen, dafa jaaxle ndax daa yaakaaroon ne li muy santaane góor a ko man. Yàlla ne ko góor ak jigéen nuroowuñ, waaye xam naa li nga ñaan, waaye jigéen laa la may, ndax jigéen ji daa am rôle bu mu war a def. Foofa borom bi da koo mayaale ko ne ko danaa ko musal ci saytaane ak i sëtam, waaye tudde ko Maryam. Maryama moomu moo jur yonent Yàlla Isa. Waaw, Maryama moo jur yonent Yàlla Isa. Bi Yàlla bëggee indi nit ku amut baay, jigéen ñi ne ci àdduna ñëpp nekk fi, ndaw si nga xam ne mooy Maryam, yaayam ëmboon ko di ñaan borom bi mu musal ko ci lépp, moom la tànn jaarale ci moom yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Ne ko nag yaa Maryam, inna Allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki ala nisaa'il aalamin. Yaa Maryamu uqnuti li rabbik wasjudi warka'i ma'a raaki'in. Allahu akbar. Yàlla nee na ko Maryama, maa la tànn, yaa gën ci jigéen ñi àdduna bi, ñi nga jamonoonteel yaa ci gën. Kon Maryama déggal ma, déggal ma. Moo tax bañ ko yaree ba Maryama ne ca minbar ba, Zakariya saa yu fa ñëwee gis ko Maryama yor lum ko joxut woon. Zakariya bi muy ñaan boroomam mu may ko doom, fekk na mu am 100 at, fekk na mu am 100 at. Waaye ba mu ñëwee appartement Maryama, fekk Maryama yor mangoy heure bii ju ñor xomm di lekk, te ñu ci jamonoy xaal ak orange. Mu ne ko Maryama, foo jëlee lii? Foo jëlee sa xeeti tàndarma yu tooy yi ànd ak i caram? Mu ne ko Yàllaa ma ko jox. Sakariya ne ah bon, Yàlla mi man loolu war na maa mën a may doom, war na maa mën a may doom. Moo tax hunaalika, hunaalika foofee daa Zakariya rabbahu, fa la Zakariya yëkkatee loxoom ñaan boroomam, tàyyeelut. Moo tax yow bul fi nekk naan sëy naa 5 at awma doom, ñaan lu naa ba sonn, ba léegi ñaanal, ñaanal, jëlal ci sa alal, saraxe, def tawassul, def tawassul. Waaw, Subayda moo nekkoon soxna Haruna Rashid. Ba mu yeexee am doom tey def nisër, dafa waxoon ne bu ko borom bi mayee doom, diggante Baxdaad ba Makka dana fi def ay teen yoo xam ne ñii aji buñ fa jaaree dañuy naan. Dige ba rëy na, dël ba rëy na, waaye borom bi subhaanahu wa taala da koo may doom muy al amin. Yow itam ñaanal, nisëral loo xam ne boo ko amee def ko, waaye génneel sa alal joxe te Yàlla tax, ci koo yaakaar ñaanam ba noppi ne ko ñaanal ma. Hunaalika daa Zakariya rabba qaala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Zakariya ba muy ñaan doom lii la waxoon boroomam, da ko wax ne ko rabbi, Yàlla, habli may ma, min ladunka dhurriyatan tayyiba, may ma doom. Yow Yàlla dégg nga li may ñaan, dégg nga li may ñaan, waaw, kon nag may ma doom. Ñaan mën na lu ne. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Borom bi nee na kan moo leen di musal ci lëndëm lëndëmi jéeri ji ak lëndëm lëndëmi géej gi? Moom Yàlla moo ñu ciy musal. Moo tax mu ne kon ñaan leen ma, tad'uunahu, tad'uunahu, ñaan leen ma, tadarruan wa xufya, la in anjaynaa min haadihi lanakunanna min ash-shakirin. Waaye qulillahu yunjiikum minha wa min kulli karbin summa antum tushrikuun. Yàlla nee na jafe-jafe bu ngeen nekk, bu ngeen ma ñaanee ma génnee leen ci. Waaye ñu bari ci yéen nag, buñ ma ñaanee ba ma fajal leen seen aajo, ñu tàmbalee bokkaale, duñ ma sant, duñ ma sant, keneen la ñuy sant wala leneen la ñuy sant, waaye man dañ ma fiy bàyyi, duñ ma sant, duñ ma faale, tàmbali maa sewal, waaw, ak di ma saboote, ak di ma saboote, bokkaale. Moom daal bu mettee ñu ne Yàllaa ci des. Ah, lii de moom Yàllaa ci des, sàllaaw moo ci mas a des de, moo ci mas a des de. Léeg-léeg sax bu nit faatoo dañ ñaan Yàlla moom na ko, nga xam ne da koy door a moom, waaye bi muy dund moom lu baree ko moomoon.
Léegi nag kenn bëggatu koo moom, Yàlla dong la bëgg a moom. Ñu ne Yàllaa ko moom, kon jébbal nañ ko boroomam. Léegi nag nañ teel a jébbalu ci suñ boroom ba bu ñuy jébbal suñ boroom fekkoon ñu fa. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole nangul, yal nañu Yàlla boole aar. Li ma leen digoon ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, jéem naa cee indi sama kemtalaayal kàttan. Di baalu àq bu baax ñëpp. Léeg-léeg ma wax ñaan ba noppi joxe sama numéro ndax bëgg koo envoyé nit ñi ci WhatsApp bi, waaye da ngay seetlu ne ni nga ko bëggee doo ko mane noonu, ndax yi ci aju yépp ci ak ñàkk a jekku jamono toogaay du am. Bu boobaa day indi ay jafe-jafe. Looloo tax maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Xam naa ni ñuy def rek mooy buñ ci waajal rek, bu ñëwee def ko suñ kemtalaayal kàttan ci waxtaan wi, ndax day am ñooñ buñ envoyé ñaari yoon message boo leen tontuwut ñu mer. Léeg-léeg ñu wax wax joo xam ne mën na laa bañ a neex, donte du mën a xari, waaye mën naa yàq ay diggante. Nit mën na cee mere sax ba bàyyi déglu émission bi, te message bu mu la envoyé te tontu woo ko doo nga tax, te loolu du woon jubluwaay bi. Ñoo ngi jéggalu ñëpp nag ngir Yàlla jëmmi suñ borom subhaanahu wa taala. Ñoo ngi leen di baalu àq yéen ñëpp. Yal nañu Yàlla boole jéggal, yal nañu Yàlla boole nangul, yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole aar, yal nañu Yàlla teggil suñuy njàqare fi dunya, yal nañu Yàlla teggil suñuy njàqare fil axira, yal na Yàlla defal ñu xéewal gu doy bañ man koo jaamu, yal nañu Yàlla defal xel mu dal, defal ñu yaram wu dal, defal ñu njaboot gu dal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.